Lu ànd ak histoire yoonu murid la. Kon xam naa ñu bàyyi leen ñu dem ba ci kanam incha allah.
Ñu xam ñu déglu teewlu tuuti, sëñ Mor Jaxate mooy jël kàddu noonu.
Te ñaan Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla tëbb ko kattan, Yàlla dolli fan yi bu baax, naal yi mu naal tam suñu borom tabaraka wa taala mottilil ko ko nu kawe njortam, di ci dugal kilifa yi diine yépp, di ñaanal julli yépp, di ndokkeel bu baax jullit yépp, di ko jaaree ci jawriñ Sëriñ Yuusu, di ndokkeel taalibi yépp ci jëf ju réy ju tedd ji nga xam ne jëf nañ ko. Jëf nag dina am solo lool, waaye jëfin wa dina ko yokku xayma, dina ko yokku valeur. Waaye ku gis jëf ji tey, gis taalibe yi ni ñu taxawee ak yar ak teggin, di nga xam ne melaw murit dëgg lañ melawoo. Boo xam ne dafa jóg jëm ci siyaare si sëriñ. Ku ñuy wax Seydi Hamsatu bun al Abbas daf daan wax ne laa yaslimu fi tariqi illa man axraxa fi baxril adabi. Yoon wi kenn du ci mucc lu may da ngay nangoo lab ci biir géejug teggin, da ngay lab ci biir géejug teggin door a mën a mucc ci yoon wi. Te mooy yoon wi mooy yoonu Ku ñuy wax Bun Anif dafay wax ne: yaa bani aadam, ij'al amalaka milhan wal adaba daqiqan. Xam nga nit ki ne mënut ñàkk lu mu lekk. Mu ne soo bëggee nag yow doomu aadama, da ngay def sa jëf muy xorom, sa jëf da nga koy def muy xorom, def sa teggin muy sa sunguf si ngay laaxe. Loolu dama ko doon jiital rek ci jataay bi, ni mu muritee ak ni mu mel ak sëriñ bi ni mu insister ci wàllu yar ak teggin. Bi ci tege mooy ñuy jëf-jëf joo xam ne nag kon jëf ci am na, waaye jëfin wi itam alhamdulilah. Jëfin wi wax naa ko sànq mu yar bi teggin yi. Jëf ji mooy ñëw siyaar. Siyaar murit nag dafa am lu mu lënkalool, dafay lënkaloo ak liggéey. Siyaar murit saadix dafay lënkaloo ak liggéey. Siyaar bi loolu la, revue de troupe la. Ay soldaar lañ, murit soldaar la yore. Murit ndigalam, ndigal bu ko jotee amatul laaj nii laa ko war a defee, nii la war a demee, amul. Soldaar bi nag su ñëwee ci kanam général bi def revue de troupe, xamal ko ne ko maa ngi nii samay ngànnaay ak saa fit ak sama jom di la déglu, loola dafay dalal xelu sëriñ bi. Te murit bu nekk bis bu set war ngay def luy dalal sa xelu sëriñ, ndax bokk na ci li ñuy aaye ci murit ak li koy yàqal, bokk na ci def loo xam ne day tax xelub sëriñam du dal. Waaye yéen day seen jëf ji tey dalal na xelu sëriñ bi. Waaye itam siyaar ci boppam li tax mu am solo, dafay suuxat cofeel, dafay suuxat cofeel. Te mbokk yi, ku la gën a ëpp ab cër ci cofeel ci sëriñ bi, ëpple la ab cër ci moom. Ndax sëriñ bi damay wax ne fa muy nekk, sëñ bi fa mu nekk géej la goo xam ne, géej la goo xam ne ku fa àgg te amoon mënoo féey di nga lab, te àgg fa yombul, ndax ci lëggam géej gi la. Foofa nag suñu borom ci yërmandeem dafa wut benn pont boo xam ne da koo teg ne taalibe yi jaar leen ci pont bii, du ngeen lab, du ngeen am benn risque ba àgg ci sëriñ bi, mën a jariñu ci sëriñ bi. Cofeel googu nag mooy pont bi. Kon cofeel mooy pont bi dox diggante sëriñ bi ak taalibe bi. Loolu nag la koy suuxat di ko sàmm bokk na ci siyaar ak joxe addiya. Tey nag loolu lañ boole tey, boole siyaar ak ñëw joxe addiya. Addiya nag ak ndax am murit moom lépp lu muy defati ci yoonu Yàlla addiya la tudd. Buntub infaax ci la bokk, waaye lépp lu muy def ci yoonu Yàlla ci addiya la bokk.
La koy tudde addiya yi nag, suñ mag ñu baax ñi, ku ci mel ni sëñ Balla Fally Dieng daan wax ne desu addiya xajul ci soxla, ndax day barkeel. Bu sëriñ bi wootee, nga jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla woowu mu la woo, la ca des day barkeel. Waaye daan na wax nag ne desu soxla matul addiya. Faj sa soxla ba mu des la nga desal képp sa àdduna ak lépp nga seere ko, door na lii ci des ma jox ko sëñ bi. Nee loola du faj aajo, ndax du barkeel. Kon loolu li muy tegtale mooy addiya yi barkeel gi muy am ci ki koy joxe ak solo si mu am. Kon mbokk yi, jëf ji tey jëf la joo xam ne am na solo, solo soo xam ne ci taxawu ñëw jëmm ji tedd ji ñëw, mu xool leen bëtam yu tedd yi, ngeen xool ko seen bët yi, seen ñaari cordon yi bracelet la jóge fa moom, mu nàmpatal leen ci. Loola dafa am solo. Moo tax naara boobu doon wax naan: ala mil ila dari salaami wa tuuba isa xifta min raybi samani xutuba li tasfara min xawsi zamani bi nasatin tanaalu biha husnal xitaami wa tuuba. Naara ba dane woon su fekkee da nga am njaqare, am ay tiis tiis, am ay problème, demal Daaru Salaam, bu la sëñ bi xoolee rek sa aajo faju. Loolu nag moo fi nekk ba léegi muy sëñ Touba. Ñun dañuy xaar mu ñëw, mu xool ñu bëtam yu tedd yow, fekk ñu taatan suñuy xol, raxas ko ba mu set wecc, taatan ndab li, lépp luy war a maas wala ay coupe circuit ci suñu diggante, liaison boobu ñu fexe ba dindi ko. Bu ñu dikkee mu sarse ñu ba ñu fees del del del, bu ñu demee delluwaat ci liggéeyu Yàlla bi, liggéeyu suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon foofu mooy jataayu tey bii, muy jataay boo xam ne suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jataay bu mel nii su amee, nit ki jóg dem siyaar ji ku baax. Yonent bi nee na damay nit ku nekk laa un personne, sept personnes am nga 70 000 accompagnants, 70 000 yooyu gunge ci malaayika. Luñ lay defal Yàlla, Yàlla nga jéggal, waaye Yàlla jéggal ko, ay Yàlla yërëm ko, sept personnes bu nekk. Tey kon fii tey li fi daje ci malaayika kenn xamul lu mu toll di gunge jataay bi. Kon jataay bu tedd la, ni ngeen ko defee rek noonu la yelloo, muy yar ak teggin ak bëgg ak cofeel, ànd ak li nga xam ne mooy jël sa alal def ko ci yoonu suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon yaakaar naa ne jataay bu am solo la boo xam ne mën nañ cee rafet njort loo xam ne waxuma la muy defar rek yéen ñi ko séq, waaye l'islam bépp ci mën a jariñu, julli yépp ci mën a jariñu, waaye adduna bépp, humanité bépp ci mën a jariñu. Kon jataay yu am solo la yoo xam ne war nañ ci delloo njukkal Hizbut Tarqiyyah mi ko woote, boole ci ñëpp, amu ci xeej ak seen, boole ci ñëpp. Loolu yaakaar naa ne ñu ngi ciy sant bu baax te ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral mbooloo mi, Yàlla sàmm leen ci seen ginnaaw kilifa Cheikh Mamadou Mountakha, dafa leen tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Koy jërëjëf sëñ Ahmadou Touré. Balaa ñu jox sëñ Mansour rek ak sëñ Mor Jaxate, ñi ngi wéy di fàttaliwaat oto bi.